Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu al atammaani al akmalaani ala xayri xalqillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñuy seetaan ak fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey li ñu bëgg mooy tënkal leen li nga xam ni mooy laab. Laab nag, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, mbir la moo xam ni Yàlla du nangu benn jaamu Yàlla te nit ki laabul. Moo xam laab gi dafa tiim, moo xam dafa jàpp, moo xam sangu farata la, waaye daal nit ki bala moo jaamu Yàlla dafa war a laab ba pare. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis nee na: laa yaqbalu llahu salaata mri'in illa bi tahuur. Yàlla subhanahu wa taala du nangu laabu nit ki, jullig nit ki, lu dul dafa laab. Kon incha Allah rabbi dinañ ko jàngale ci anam boo xam ne nag bu gàtt lay doon, boo xam ne nit ki di ci mën a jëriñoo léegi dem di ko pratiquer. Moo tax du nekk di yaatal, di indi dalil yeeg ni ko boroom xam-xam yi di faram-fàccee, parce que loolu am na suñ mbokk moo xam ni defal nañu ko, jazahullahu xayran, muy suñ mbokk mi ni wax Oustaz Ndiang Mbaye. Loolu moo tax ñu bëgg koo tënk ci waxtu yu gàtt gàtt yoo xam ni nit ki da koy seetaan léegi rek comprendre ko te du jël ci moom temps bëri. Amaa soo bëggee nag tafasil yi ak yaatal yi, incha Allah rabbi, ku dem ci émission boobu nga xam ne Oustaz Ndiang Mbaye def na ko ci, dina ko ci fekk. Waaye daal maa ngi dalal sa xel ni la nin koy defee, incha Allah rabbi, di leen góorgóorlu suñu kemtalaay kàttan ba lépp mu tegu ci Alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bëgguñu cee wax wala ñu ciy def loo xam ni gisuñu ko wala teguñu ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ngeen xam ne nag laab la ci jiitu mooy da ngay yéene, moo xam da ngay jàpp, moo xam da ngay tiim, moo xam da ngay sangu farata. Waaye yéene moom kenn du taxaw naan maa ngi fas yéene jàppal jullik tisbaar wala jullik tàkkusaan ci bisub altine ci waxtu nangam wala heure nangam ak minute nangam ak déedéet. Ci sa biir xol bi rek moom lay nekk. Su ko defee nga jug nag dem jàppi, wala nga jug dem tiim, wala nga jug dem sangu farata. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag lim daa jàngal saxaaba yi mooy yeesaa mu def ko, ñu xool ko def ko, yeesaa mu leen nii ngeen koy defee. Su ko defee loolu rek mooy li am solo. Ki jàng lépp xam dalil yi, yow it boo xamee nin koy defee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon rek, loolu mooy li ëpp solo, parce que lu ñuy pratiquer la. Kon dinañ ko pratiquer léegi ngeen gis ko. Su ko defee lu simple lay doon, incha Allah. Kon li ci des mooy ma tàmbali jàpp. Kon yéene nga ci sam xel, doo ko wax nag ci sa làmmiñ. Liñ bëgg mooy li nga njëkk a def, raxas say loxo ñetti yoon. Say loxo ba ci takku jaray wala takku lam wala takku mont, raxas ko benn yoon, raxas ko ñaari yoon, raxas ko ñetti yoon mooy li gën. Loolu nag booy tàmbali njàpp soxla na ko ci yépp. Waaye su fekkee ni da ngaa yeewu nag ci nelaw, loolu moom borom xam ne danoo ni farata la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis boo xam ne xadis bu wér la, parce que nee na xamul fu say loxo fanaan. Soo paree loolu nga tàmbali nag def nii. Gis nga dama galaxndiku, mooy jël ndox dugal sama gimiñ lenn li. Gis ngeen ne ma ko yëngale ci samay lex laa ko yëngale, dugaluma sama baaraam. Ma saraxndiku mooy ma dugal ndox mi sama bakkat, génnee ko ci sama loxo càmmooñ, muy ñaar. Muy ñett. Léegi bi nga galaxndikoo, saraxndiku, fiiru, dangay raxas sa kanam benn yoon. Da ngay tàmbalee ci catal karaw gi, karaw gu normal, bopp bu normal nga xam ne leelu, di tàmbalee fii ba ci suuf si kim bi, tàmbalee ci catal nopp bi ba ci catal nopp bi, foofu yépp da nga koy raxas ñetti yoon, muy ñaar, nga raxas ko ñett. Ginnaaw gi sa loxo ngay raxas ba ci sa conc yi, mais sa conc yi da nga koy dugalaale ndax mu gën a mat. Nga naan ni raxas Xalilaale say baaraam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa xallil bayna al asaabi. Loolu ci loxo yi ak ci tànk yépp lay dugg. Boo defee benn, ñëwaat ñaar nii. Soo paree noonu, ñëwaat ñett. Gis nga, sama ndeyjoor laa tàmbalee. Lépp lu mën ci doon ci cër bu nekkee ñaar, tàmbalil ndeyjoor ba doo ci teg càmmoñ. Nga ñëwaat ci beneen loxo bi, moom it gis nga muy benn, nga ñëwaat ñaar, gis nga dugal na conc ba, nga ñëwaat muy ñett. Boo paree foofu, da ngay masaa sa bopp. Njàpp yépp da ngay raxas ba mu des bopp. Bopp da nga koy masaa. Gis nga, da ngay nii nii mu dem, ñëw ba ci ndong li, nga wàññeekuwaat ba mu egsiwaat. Li tooy ci say loxo nga masaawe ko say nopp, parce que nopp ci bopp la bokk, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Kon du jar boo masaa sa bopp ba pare di wutaat ndox dem di raxasaat say nopp, déedéet. Nii rek ñëwaat def nii. Moom it benn yoon lañ koy def, masaa bopp boole ceeg nopp ya. Yeneen yi gis yépp nag, li gën mooy nga def ko ñetti yoon. Soo ko defee benn yoon baax na, soo ko defee ñaari yoon baax na, soo ko defee ñetti yoon mooy la gën. Soo paree nga raxas say tànk. Raxas say tànk nag la waxuñu masaa say tànk. Tànk dañ koy raxas bu fekkee ni solo ay sañ. Gis nga, raxas ko ba dugalaale dojor yi. Boo koy raxas tamit da ngay xalil. Imma nga jël sa, am na ci fuqaha yoo xam ne naan da ngay jël sa baaraam bi xalil ak ko, waaye nu mu mënti mel daal mooy na nga ko xalil, mooy na nga ko tàqale ni, raxas ko muy ñaar, nga ñëwaat muy ñett, nga ñëwaat ci bi ci des moom it, gis nga ca baaraam yi ba ci kaw, muy benn, muy ñaar, muy ñett. Nga ne ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alna min at-tawwabina wa ij'alna min al-mutatahhirin. Njàpp li jeex. Amaa nag jël ndox ma moom di ko muucoog di wiñaar, yooyu yëpp moom bokkul ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Kon gis nga, lu simple la, lii mooy jàpp. Waaye njëkk ngay jàpp, parce que dama ko def ba pare, mooy soccu bi lu ci am solo la. Njëkk ngay jàpp, soo mënee soccu mooy li gën, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su ma bañul woon a sonal sama xeet wi, dinaa leen digal fu ñuy jàppee rek ñu soccu. Te socc bi lim lay dimbalee mooy dina tax booy raxas sa gémmiñ doo dugal sa baaraam, parce que nee nañ la dugal sa baaraam wérul. Kon doo dugal sa baaraam ni ñenn ñi def di sonn lool. Madmada, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko jàngalee mooy da ngay dugal ndox mi, yëngal ko ci say lex. Kon loolu mooy njàpp. Soo jàppee ba pare nag, jaamu Yàlla insha Allah rabbi boo bëgg a def di nga ko ci mën a def. Mais ci jàpp na nga bàyyi xel ci yenn, mooy na nga fexe ba néewal ndox mi, bañ a yàq ndox. Même boo nekkoon foo xam ni sax ci géej la wala ci dex wala ci piscine, bul yàq ndox, bul ni fayuma. Booy jàpp tamit del bomb bu baax, loolu lu ci am solo la, te nga gaaw. Waaye bokk na ci encore li ñu soxla ci njàpp mooy na ngay toftale cër ya. Boo raxasee benn bi, bul dem toog ba sa xol sedd wala waxtaan ba sa xol sedd wala seetaan sa télé ba sa xol sedd, ni nagal ma ñëw raxasaat bi ci des. Boo raxasee benn rek, teg ci bi ci des. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni kiy jàpp war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon nañ ci bàyyi xel insha Allah. Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon dafa bokk ci xeetu laab yi mooy tiim. Tiim nag mooy soo amul ndox moo jàppe wala amoo ndox moo sangoo farata, boobaa da ngay tiim. Wala sax am nga ndox moo jàppe, am nga ndox moo sangoo farata, waaye soo ko jëfandikoo, soo moytul nga jële ci loru wala ragal nga cee loru ndax feebar bu ne ci yow wala yu demee noonu, bu boobaa da ngay tiim. Tiimit lu simple la. Su la neexee mën nga koo defee suuf, su la neexee tamit mën nga koo defee Doj boo xam ne doju cosaan la, doju géej. Kon nga def nii ci doj bi, def nii say loxo, fekk laal na ko, nga ëf ko, wala su fekkee ni maam suuf la, bant nekk ci, bu la neexee man nga ko xaw a fëggu nii tuuti. Soo paree nga kii sa kanam, gis nga li tàmbalee ci catal karaw bi ba ci suuf, ak li tàmbalee ci nopp bi nii ba fii, fépp da nga koy laal. Soo paree direct rek nga ñëw ci sa loxo nii, ndeyjoor bi, def ko càmmoñ bi, mu jeex tàkk. Lii mooy tiim. Kon benn dóor lay doon ci suuf si wala ci doj bi, nga def sa kanam, kii say loxo ba mu yem fii. Kon ñaari dóor yi wérul, masa encore ba ci conce yi wérul. Loolu rong mooy tiim. Wa jazakumullahu xayran.